Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Di la wax ni sa jarbaat yu jigéen ñi ñoom ñëpp ñoo ngi ne ci turu Fatou Seen Yacine Khady Mbaye mi nga xam ne mooy seen kilifa ci jataay bi, ma nga ne toog ànd ak xale yi yëpp. Di la wax ni Souleymane soxnaam di Astou Faye moom it mi ngi fi ak ay mbokkam, ñu koy ñaanal Yàlla Yàlla dolli suturaam. Di la wax ni maam Betty mi nga xam ne nii mooy yaayu Ousmane, mooy yaayu Mouhamed nii ak Ousmane, képp kuy bokkam ñëw nga ci jataay bi. Adja Soda Mamour dégg nañ ko léegi, nga xam ne moom kenn mënu ko fay ci taxawaayam ci xale yi, ci taxawaayam surtout nag ci Ousmane mii ñuy may muy takk jabar tey, nga xam ni lu baax kenn du ko fay. Adja Soda Fall moomu nag ñoo ngi koy ñaanal Yàlla moom doomam yëpp, di leen wax ni kontaan nañu ci yéen. Di la wax ni jataay bi daal Hadj Mansour ñoo lay wax ni la kenn manqué wu, gor yu baax yëpp ñëw nañu, ñoo ngi leen di ñaanal yéen tamit yal na Yàlla dolli seen sutura, dolli seen jàmm. Sa goro yi maam seeni mbay mi jëkkëru ndaat moom it mi ngi nii di nit ku baax, di nit koo xam ne nii sa xam ne dara njaboot. Waaw Cheikh Fall, Cheikh Fall bi may lim léegi sa xarit yi ca jàkka ja wax nañ ko, waaye moom it dafa jóge ba Espagne ngir ñëw ci bisu Souleymane. Cheikh Fall ñoo ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, di nuyu sa nijaay Asmel mi ngi nii, dafa ni daal bis bi Souleymane jaral na ko, waaye njaboot yi jaral nañ ko ko, mu bàyyi léppam ñëw. Asmel yi ñoo ngi koy nuyu di ko jox cër bi nga xam ne nii moom la ko Yàlla jox. Léegi nag dañuy jox Souleymane mu dalal nijaayam, su paree ñu jox nijaayam ndax xale yi, parce que ñoom it seen programme la ñu coupé nii. Nijaayu xale yi nag di Sami waxoon na dañu jël parole ca fële, ma ne ko bàyyi ba ñëw fii jël parole. Kon bu Souleymane paree Sami mooy jël parole, bu Sami paree ñu jox Hadj Mansour ñu yeewee nag xale yi, ndax ñoom it seen programme la ñu nekkee, ñu ñaanal leen Yàlla Yàlla def seen sutura dolli seen jàmm. Kon Souleymane bismillah.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, di leen remercier du fond du cœur. Ñi fi Ousmane présenté doy na sëkk présentation bi ma ñëpp ñëw nañu, mbokk yeeg xarit yeeg kóllëre ak jàmm yëpp tey ñëw na ci bis bi, ci nit loolu rek la am. Ñëw yooyu yëpp neex parce que ñooñu it dañu jamono teer di demalante ak di diggante. Kon ñu ñëw fii mën na nekk dans l'ordre du normal, mais benn ñëw bi nga xamante ni moom mënuma xam fan la toll ci man mooy ñëw fii sax yaa déplacé, parce que du obligation ci moom. Sobaale bi galaay ñoom ñëpp, ñoom la Cheikh Tidiane, ñoom ñëpp tey ñoo yem nekkandoo ci jàkke ji, ànd ñëw fii doyoon na. Te fu mu toll ci ba muy yóbbu warugar ba muy kii lu ci nekk damay ñëw ba ci moom tàggu ko mu ñaanal ñu soog koo def. Kon xanaa loolu doyoon na, mais dama xeex moom déplacé wu ñëw ba fii te du doon ñëw ci jàkke foofu xat mu ne kon naa dem ci kër. Damay wax nii xam naa ne kenn gënu ma nijaay, du ma ne maa fi gën nijaay, wante kenn gënu ma nijaay, parce que amul benn nit bu am nijaay bu am disponibilité boobu. Bu ko yemale woon ci man sax ma ne xëy na daf maa yar moo tax, mais daf ko maasale ci famille bi yëpp. Te koo xamante ni ma nga doon jàppale say waajur, sama yaay nettali na ma suñu jaaroo daf koo dimbali ba ñu mag. Mais xanaa loolu doyoon na. Ñun dañoo waroon kenn du ko fay ba, mais mu continuer dina dimbali ñun.
Bu mu amee xew mu déplacé wu ñëw toog. Mais loolu kooku loo ko mën a fay? En tout cas ñoo ngi lay wax ni macha Allah, xam ak xamuñu sax moo yi ñuy tudd pour remercier ñii tey ngay ñëw seen xew say spectacle la muy déplacé wu ci loolu. Fan ngeen ko gis? Ñu ngi lay ñaanal yal na Yàlla dina sa dolli ko sutura. Famille bi yëpp unanime dañu d'accord ni taxawu woo ci kenn te lu nit xewle yaa ci. Bis bi dafa nekk bis bu particulier ci man. Mansour bii nga wax ni moom laa ko bàyyee, dafa nekk France, day def chaque année koor bi fi lay woore, mais bala noo koor bi dina ñibbi. Ma ne ko Mansour, ren da ngay toog ba mu pare, ndax dafa am événement bu ma bëgg a fekk te moom particularité bi moom lu mu ko wax def. Mu ni ma bind naa sama congé ba pare de telle date à telle date. Ma ne ko changé. Mu ni ma am na marocain bu may liggéeyee, moom it après man lay jël, dinaa négocier ak moom pour mu jëlal ma une semaine, ma mën a décaler une semaine. Bu suba nga dem lijjanti loolu ba ni ma am naa ko, décalé naa, dinaa mën a fekk. Loolu nag dafa rëy ci parce que lii laa bëggoon mu fekk. Plus de 30 ans fekke wul événement bu mel nii ci famille bi, peut-être xamatul lii ni muy demee takk kii. Loolu rek laa bëggoon mu fekk, te bu mu ko fekkee ma matal. Mansour dafa nekk sama rakk boo nga xamante ni man la sama en charge, sama rakk yi kenn ki moom ak Moustapha, ku ma si ci jógal nga bàyyi li nga doon def lu mu ko. Kon nag Mansour, merci beaucoup, maa ngi lay remercier, maa ngi lay gërëm ci sa disponibilité. Man fu ma toll maa ngi lay ñaan. Bis bii dafa xaw a metti ci man parce que tàmm ma bu ma maanaam événement yu mel nii may wax. Ndax dafa amoon koo nga xamante ni moo daan suñu wéyjur El Hadj Malick, moo nekkoon suñu porte parole. Bu xew bu mel nii masaana am, daf may wax si toogal ci gannaaw, ma toog ci gannaaw rek, li ñu war a wax yépp wax defar ba mu rafet. Man bu paree reer rek laa ci teg merci. Kooku nag Yàlla Yàlla yërëm ko. Xew bi bu boo gisee ñu jàpp ko période bii sax, événement boobu marqué woon na ma ko ba ñuy jàppee dem ba ma ni leen fii waa këram nekk ci di muuru benn xew moo ko gaaw. Moo tax ñu xaar ko ba fii. Dafa mel am na loo xam mënu la ñàkk, moo tax ñu def, mais sinon kenn du fi mën a xew ci àddina. Li mu doon joué ci ñun nag, may ñaan ku ci nekk na ko ñaan, parce que créé na un mythe. Ñun bu ñu yëgoon jàng wax moom, bu ñu xamoon ni dafay tardé dem bàyyi nu fi, kon ñu jàng wax, mais jàng nu ko ba léegi mënuñu ko. Moo tax peut-être ay cohérence ni ngeen ma koy pardonné, mais di ci sawar di ko ñaanal fa mu nekk, Yàlla na ko gënal fi mu jóge. Yàlla Yàlla teg loxo ci njaboot bi mu fi bàyyi. Yaay daal pour bañ a guddal, loolu laa ci bëggoon a dolli. Waa nga ñaanal sa sët yi, xale lañu, dañuy soog a dugg ci buntu àdduna, soog a jël jabar, toll na ci sax dañ ko doon wax xaaral ba ci kanam, mais xam nga xale yi rek boo gisee ñu bëgg kenn dootu fi leen a téye. Mu ne ma ñaanal ma ko, mu ko nga ñaanalal ma ko, parce que am na foo xamante ni li nga man mos naa dégg benn waay mu ni El Hadj Abdou bu ngeen koy gis muy génn, ngeen defoon ni dana génn rek la. Ñu ni ko déedéet, mu ne day bëgg ko nit ñi di ko gis, ndax ku ko gis tax. Man sama yaay mii foofu laa ko teg. Dama bëgg nga ñaanal, wóor na ma ni boo ñaanee Yàlla nangu, boo ñaanee Yàlla dina ko nangu. Ma bëgg nga ñaanal ko sama njaboot gii, seen yaay dem bàyyi ma ak ñoom, Yàlla teg ci ñoom loxo. Njaboot gi ci des, sama soxna bii ma fi nekkal Astu Fay, Yàlla dëgëral taxawaay bi, moom it jàmbaar la bu baax, di góorgóorlu lu mu war a def mi ngi koy def. Xale yii tey bu leen sonnaloon tey du ñu mën a toog bay takk jabar.
Taxawu na leen, jàppale na ma ci ñoom, parce que kër jigéen a koy yaatal mbaam xatal, te moom daf ko yaatal ba xale yi yaatu. Seen kër ndey mu ngi nii yaatu na, mais miinu nu leen bu baax ndax duñ leen jàppe fii. Mais damay defal honorable spécial ni yaay kenn ku nekk États-Unis, jabaru Vieux Mbaye bu njëkk kooku mënuma décrire façon bu baax. Kii bi ma ko fa yóbbu 16 ans la mu génn ca daara ja, man di ko demal Vieux Mbaye woo Vieux Mbaye ni ko maa ngi lay yónnee sama doom. Am na fu ma doon wax ni ma naa ko fa yóbbu, suñu dëkkandoo la woon bu baax, ni ma noonu day ñëw ci man. Vieux Mbaye ni ma bu ma yëgoon ni sa doom a ngi Amérique te nekkul sunu kër, ma bàyyi la man. Lii ci tey ma ne kon demal. Mu dem ci Vieux Mbaye fekk fa jabar joo xamante ni musuma gis mukk xale li mu téyee kii bu Mambéty doon dund du ko weesu, manu du ko weesu, def ko moroomam. Xale bu am 16 ans dem bitim réew fekk fa ndey fekk fa baay, bu fa nekk demee ba mën a épanouir ba tudd fa ba léegi, dañ ko yàq, dañ ko yàq. Teraanga ji fi indi kenn mënul xam fa la. Dama woo ma ne ko Fatou, yow dañ laa war a teral, yow mention spéciale. Mu daal ni ma Mohamed sama doom, damay teral sama doom. Donc foofu la baax ma nga yëpp mu fi indi ci mat na 2 millions ci teraanga ci bi muy toppatoo kii bu dee dikk nga xam ne muy toppatoo na parce que nga fa fekk dina xam nga li may wax bu baax unanimement ñu ci def bëgg naa nga ñaanal ko. Foofu daal laa bëgg a yoon yëpp pour bañ a guddal, jox ko kàddu gi mu nuyu njaboot bi ñaanal.
Jërëjëf Souleymane, li nga wax rafet na. Ñu bëgg rek comme kër ndey da ngay am kër baay, ñu jox Sami Cuun mu wax ci kàddu kër ajaratu Ndey Fall Makumba yëpp. Kon Sami, bismillah.
Sama papa, sama maam Hadji Mansour, bu ma la nuyoo rek nuyu naa famille bi yëpp. Souleymane, da ngaa baax moo tax ngay wax rek, kenn gënu la. Da ngaa dugg kër Makumba, laata nga fiy dugg sa grande sœur Makumba da koo jël muy sa ndey di wujjee ak sama yaay. Nga dugg kër Makumba gis doomi wujju Fatou Mbengue muy Mame Betty, nga bëgg ko fasante kóllëre ak Ndey Fall sama yaay. Am na noo doon téye Mame Betty, da ngay tas kër Makumba, ndax Ndey Fall ni mu mel ci doom amoon na noo ko doon téye bu la attaqué meen dina tooñ Fatou Mbengue mu jóg kër ga tas. Defoon loolu nga dem ba fasante kóllëre Ndey Fall, fasante kóllëre koo xam ne fasoo ko ak Fatou Mbengue ñu nga bokkal fala mbaax ma ne jël Mame Betty teral ko sur tous les plans, nga am ak moom njaboot gi, kenn nag fekku la ci.
Du nijaay, du bàjjen, du kenn, du yaay, du kenn fekku la sa njabootu maam bi. Kon boo toogee fii di tudd mbaaxu keneen mooy da nga baax. Nga seq ak Ndey Fall loo xam ne amul benn doomu Ndey Fall bu ko seq ak moom, du sukkay na du kenn. Samay kayitu këru yaay yow yaa ko xam, or yow yaa ko xam, xaalis bu mu am yow yaa ko xam, du doomu Ndey Fall kenn. Ba keroog Yàlla li muy dogal principal bi muy dee sax yow rek yaa taxaw. Kon mbay loolu rek la kóllëre mu ne nga am ak moom njaboot bu sew teg ci sa bakkan. Kenn du man, du bàcc, du kenn kuy jóge Grand Dakar fekk la fii sa kër gi ak sa njaboot. Du saabu, du parfum, du dara, kenn mësula cee fekk. Kon boo toogee fii di wax mbaaxu keneen parce que da ngaa baax am kóllëre. Nga yóbbu maam bi fa mu bëggoon ci baytilaay, Yàlla indi ndogalam, nga ni tey laay gën a téye njabootu Ndey Fall ba ñun ñëpp nijaay sax lañ lay woowe ndax xam nañ nga nangu loolu. Du ma guddal ndax li ma bëgg a wax lépp mënu ma ko wax, mais dama bëgg say mbokk ñëpp xam ne nit ku baax te lii nga séq ak njabootu Ndey Fall ñun ñëpp A ba Z, ñun ñëpp A ba Z ba ci xale yi. Kon ma bañ a sori rek may dogo Yàlla bu dara bu ñu séddale dara ci sa ginnaaw sa njaboot gi, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm nga fekkee lépp parce que vous méritez. Bàyyi bu baax la, bàyyi bu am jom la, bàyyi bu mën a sagu la, sagal Ndey Fall ba yóbbu ko Touba, téye doomam, téye njabootam bi, foofu la baax mën a yem. Kon mbay Yàlla na la Yàlla defal jàmm nga fekke lépp. Maa ngi tuub kàddu yi Pa Mansour, maa ngi tuub kàddu yi, waaye lii mënul woon ñàkk ci sa jarbaat. Jërëjëf Mbaye.
Waaw Sami, kontaan nañu ci yow. Waaye nag baay bi di Hadj Mansour mi toog, nga xam ni dafa ñëw rek ci bisu magam Souleymane Mbaye, ni kàddoom nag da koy yëkkati jox ko ndaan bu mbay di jigéenam di xaritam. Kon ndaag nga ñëw balaa sa nijaay wax nga waxal ci kàddu Hadj Mansour. Bismillah.
Tey sama gàtt maa ngi doon tuur ngor jëy laa nekk ba jàmm man fam ngor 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 yaay maa ngi sama yaa rafet noo baaxee. Sa mbaax gi ileeru gumba la, xamul ndax bu wow du tooy day maasala dem. Su mbaax gi yemoon ci su lay jaadu na ni jaay ni yaay nga yaay si jigéen, waaye mu law ci kóllëre rek rafetal ak man lu baax law ba fekk Abdoulaye Ousmane Fall. Ci olof nee na ku la tungoom nga sut lu tungoom ko wane ko àddina te ñi ñëw wóolu ko li am solo ci ànd bu mën a doon la confiance mutuelle moom nga amee Abdou Aziz defee ko dara may ba caag wóolu nga ko, doyloo nga ko ci sa biir, doyloo ko ci sa biti, doyloo ko ci sa njabootu bopp, doyloo ko ci koo am ndokk bi nga xam ni macha Allah tabarkàlla macha Allah law la cat guddee àll gi la ñuy jooye waaye sans défaut, sans faute, il n'a jamais failli ci sa mission. Loo mës a bëgg moom yow ci ànd bala moo def wax ak yow nga bàyyi koog sa njaboot. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla nga dund 100 at yu teg. Souleymane mii daf maa marché un peu sur la langue. Sa génn bi nga génn soo baaxee génn baax gi jëf génn jëf ci sa askan te doo sàmmal laal Te bu fekkente ni jàmbur bu la amul wuti la ngir am la, bu la mbokk amee nii ngay mel. Nga baax ci ñëpp, macha Allah, tabarkalla tabarkalla may ba càkk fàtte ngoon su lay jërëjëf day neex te kay ko du kumba far ma tàkko xaajaar ma ci basaki dama li ci ndar kira ñaala mi ngi ci mbay jàllo yow ñu yaa am kilifa. Abdoul Aziz bu guddee àll mooy sa kilifa, mag la doy na kilifa, loolu doyul. Nga ni jigéen ñi may denc ku ci Abdou Aziz yeewi tey sëy bi dog na, boobu lañ cër yem. Mësoo nag, mësoo nag, mësoo def, mësoo déglu, moom rek nga jox kilifa sëkk. Kon sa rakk yi topp sa ginnaaw buñ la ko delloo, dañuy delloo mbaat sa naar. Waaye mbañ ngaa nga bañ sa mbañ xel. Dama wax Habib léegi bi mu dugg seen moom a tax a jooy sax. Ma ne ko bi nga màggee am jom dangaa dimbali sa kër ndey sa kër baay, yor ñëpp di fi leen. Habib Yàlla fi yàgg te wér. Su lay cër bi nga joxe rëy na de, desaloo ñu dara. Bi nga taawloo, bi nga jëlee maam ba ci maa ko indi fii sax natt ay loxoom nga taawlu tuddee la. Te bi am sa kat def na lëf li ma leen di wax ni jëfam jërëtu la commentaire. Jëf bëgg yonent bi am doom ñu tuddal tabarkàlla nga demee ci yaayam ñu tëj armée ni 10 ans ubbiwuñu ko, mu génne àdduna ñu denc ko ca bàqee. Te yonent bi moo ni fii ma tëdd ak bàqee mooy dëri àjjana. Kon kooku doy commentaire. Nga jël asu fay mu ñëw tëdd tëdd nangu ñëpp. Te kat doomu jur ndeyam dee te mu xamee ni joor ak càmmoñ xam yaay ñëpp la yor, waaye mu nangu lépp far ma jigéen sëkk Dawu boddiwu leen, génnewu leen, te ñi kat ka dogal lañ dëkk.
Gàddu ko.
Waaye man soo jërëjëf may sa diggante ko jàlloo borom saal bi sa bàyyi la fay Seexul xaw mi nga dem France jàngi te ngay dem yóbboo dara lu dul diplôme, nga fexe ba am jom dimbali sa kër ndey sa kër baay. Bu nee cëpp di joxe dépense ba keroog muy mburu sax bëggoo ko jënd bay def lu ñuy utiliser mu ne France nit di ko utiliser ci Auchan yi ak les grandes surfaces moom nga ñuy indi jëndiwul dara. Sa jarbaat yi sa jigéen ñi jël bu ñëwee sa carte bancaire, te kat nit mën naa baax di yaay waaye alal baax ci dafa jafe. Danga naan sama carte ngi, si vous avez des achats à faire jël leen sama carte su ngeen demee li jël ci yoon bi. Isa bii nga doog a jël ma pour ko ba saa jam ma gan dem ba jëleen bor ko borom ndëndi Mamadou Mansour Albarka jërëjëf. Kon ni jaay su ko Souleymane joxee cër bu toll nii mu jógee France yokku séjour am ngir fekke bis bi, yàgg na àlluwaay dépaysé bi gëjoo sa kër baay sa boobaa dara mu jàng loo war nga def ko dafa nga ni koo gis war nga koo teral. Jooyu du Abdou Aziz perte ba brutal perte wu te gëm nañu Yàlla nangu dogalam. Xam nga lu tax dafa baax am jom ba dee bàyyi fi benn xas. Kon daaw ko ma maamu Thiam boo toogee Souleymane jox la cër bi nga jëf ñi nga jëfe ñun la jërëjëf albarka ni jaay merci may ba càkk fàtte ko loolu dund Yàlla na ko Yàlla xeeb. Yaa rafet noo baaxee say far ba dama laa wax ne ba du yaa si ndegeen sa baay bu dekkoon da lay yor danga fiy yàgg da ngay wér ak mbokk sama borom a ko garanti. Wàcceel mu jooy ni ko damaa bañ ko ma dog, mu ne ko wàcceel ma garanti la, ku la dog ma dog ko, ku la jokk ma jokk ko, yaa jokku ñëpp. Bay ma càkk jërëjëf Ousmane am vous avez la parole.
Waly Youssou, Waly Youssou, kontaan nañu. Mais dem na ca kër du Njaay Kubaroon, oto yi gaare ba moom mënut a wàcc. Mais mu dem kër ga ni leen nekk ba ñu jóge fa. Mais loolu lépp nag su ko dee def day wax rek jarbaatam bi ni mu toll ci. Mais Souley ba nu ko xamee ba léegi xale yi xàmmee ndeyjooram ak càmmoñam. Mais jarbaatam bi di Souleymane ba ko def dara te ñëwul ba ci nijaayam ni ko nijaay daal mbir mi laa bëgg. Mais jël cër bu rëy jox ko nijaay. Mais El Hadj Malick Faye, mais moom mënoon na bañ a jóg ndax nit fu taawam nekk Ci taaw nekk fa. Mais doomam ji di Massamba nekk fa. Mais moom Hadj Mansour amoon na njëg mais ci at yi mu am ak tànk yu bon yi. Waaye nag jarbaatam bii Souleymane, te Souleymane da koo def rek kilifa. Lépp loo xam ne am na ci Souleymane wala Souleymane xalaat ko, mais Souleymane dana jël mais Souley bu amee kàddu yoo xam ne nii daf ko war a yëkkati ci biir famille bi, bu waxee ni mu toll moom Hadj Mansour, ni mu toll ci Souleymane, mais moom nijaayam ji bu déggee kàddu yooyu day bég, day ko. Mais moom day won jarbaatam yi ñii ajaratu Ndeyaasin Mbay jigéenam ba jur, ak ñii ajaratu Maam Faama Jóob jigéenam ba jur, yeneen yëpp daf leen di won ni mais moom daal dafa bëgg rek jarbaatam yooyu mu won leen ni moom Hadj Mansour wutalewu leen ak taawam bii toog di Amadou Babacar Sarr. Mais sofaar mi tey jii bu doon takk soxna, wala imam Galay mi di ko def, wala Massamba mi di ko def, mais moom Hadj Mansour du dem ca jàkka, day dem ca jàkka ja, day demit ca këru goroom ya. Mais loolu ko dal ci sofaar, dal ko ci imam Galay mi, dal ko ci Massamba mi, mais moo ko dal nag ci jarbaatam bi toog. Mais ginnaaw Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mais ak sunu maam góor gi Amadou Mbaye Maodo ak sunu maam Adja Wade Darso, mais moom Hadj Mansour li mu def te maam Seeni wax ko léegi, mais moom daal loolu kenn mayu ko ko. Ah, sunu maam nag Cheikh Hadj Malick radiyallahu taala, mais jarbaatam bii nag di Souleymane, mais sa nijaay bii mais dafa am cër yu bëri ci yow, mais te cër yooyu mu am ci yow nag ku ci ne jox nga ko ba mat sëkk. Mais bu dee ak moom ak sa yaay, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Bu dee sunu papa góor gi Alaaji Mbay, koroog ba sunu maam Medou Mbay ñuy waajuram indi ko ak góor gi Paate Mbay ci maam Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, mais koroog ba mu leen di indi nag sunu maam góor gi Amadou Mbay Maodo rek la ko la ko sunu maam Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu déglu góor gi Medou muy indi ñaari doomam yooyu ba pare, dafa ñaa mais moo woon nag Hadj Mouhamadou Mansour sama doom borom borom ñu woo maam Mansour, mu ni ko nag Mansour, ñii ñaar dama la koo dénk ñoom ñaar ñii ba ëllëg. Ah, dañu daje nag Cheikh Tidiane, mais dénk booba sunu maam Hadj Mansour radiyallahu taala anhu téye leen ba lépp lu war ci suñu ñaari baay yooyu mu def ko ci ñoom. Sa papa Alaaji May nag moom Hadj Mansour mi daan na tëdd ci ginnaaw, mais ñoom suñu masaana dem tournée ak sunu maam El Hadj Mansour, non suñu papa El Hadj May daf ko jàppe woon nag Hadj Mansour mi ku nekk. Mais loolu mooy dox di dox ba mu jël beneen jigéen bu ñuy wax ne Yaasin Ajaratu Ndeye Yacine mooma nag di yaayu kii toog di Souleymane, su fekkee ni ak maam am na lu mu fi doxal mu neex mbokk yi ak xarit yi ak soppe yi ak njaboot sunu maam ak
Yoon wa mu aw moom Hadj Mansour ba àgg foofa,
kenn defu ko ci ñoom ku dul ay Ndeye Yacine. Nee ko moo doon jiitu ak Mansour Mbaye ci kër gi ko Souleymane. Mais sa turandoo dafa wax ni ko amul féete doo am fenn. Ndeye Yacine mooma nag taxawaay ba sunu maam Ngoone taxaw woon ci Hadj Mansour, Ajaratu Ndeye Yacine Mbaye taxaw na ko taxaw bu ko ëpp ci moom. Kon su lay mais su lay sa nijaay ji toog nee na sa baay, nee na sa baay yaay sa nijaay. Nee moom nag li tax nga xam ne moo tax li tax moom Hadj Mansour nee dafa bëgg sa yaay te ca barsàq Ajaratu Ndeye Yacine Mbaye kontaan ak maam Fallou Diop, ndax nag yow su lay sa nijaay nee na yow war nga teel a toog ba pare. Mais sa turandoom sunu maam Hadji Mansour radiyallahu taala anhu wax na ni ku xañ cër ba mu war a am ci sa bopp, nga jël cër boobu jox ko keneen, ah cër boobu Yàlla ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam du ci dëkk.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.